Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, njariñul àdduna ak alaxira mi ngi nii. Xuratul Ayni di téere bi nga xam ne Sëriñ Sohaybu Mbàkke mu Sëriñ Tuuba Cheikh Ahmad Bamba moo ñu ko jagleel, def ci lépp luy ay njariñ, xam suñuy farata, xam suñu diine, ay njariñ ci wàllu wér-gu-yaram, ay ñaan ak i muslaay yu ñu jukkee ci Alxuraanu Karim wala ci xadiisu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Xuratul Ayni boobu nga xam ne jullit yépp xam nañ ko, rawatina mbokki taalibe yi. Centre d'appui et de recherche pour la formation et l'éducation islamique di daaray Sëriñ Sohaybu ji nga xam ne Sëriñ Falilu Mbàkke moom Sëriñ Sohaybu moo ko taxawal ci Grand Yoff. Bëgg nag mu gën a yaatu ba daj àdduna wërngal këpp, jullit yépp mën cee jariñu, rawatina taalibe yi. Tax na mu bindaat ko mbind mu gën a leer, mool ko itam ci anam yu gën a murite, defal leen ko ay njëg yu jàppandi lool. Fépp fu ngeen mën a nekk ci àdduna wërngal këpp, mën ngeen ko am. Mën ngeen ko am ca Centre d'appui et de recherche pour la formation et l'éducation islamique ba nekk ca Grand Yoff, wala ci mboolem butigu Asna Xadim yi, moo xam ba nekk ca Dakar wala ca Thiès wala ci Touba, wala ngeen woote ci numéro yi: 78 440 70 70 wala 76 664 99 16 wala 70 971 78 06.
ولتفن منطقي في الرضاء عنك مع الثنا بلا انقضاء.